Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, te di leen jaajëfal, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqal Bachir mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal lool ba mbooleem ay naalam mu man ko àggale te ñu ànd ko ak moom. Di siyaare ki nga xam ne tamit mooy kilifa dëkk bi, nga xam ne mboolem lu aju ci kër Cheikh Mandoumbe moo ko jiite, muy Cheikh Ibrahima Xujja Mbàkke. Ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal lool, mboolem ay naalam mu man koo àggale, ñu ànd ko ak moom. Di siyaare mboolem ñi teew ñëpp. Xëy na ni ko sëñ Maam Moor Wàdd tàmbalee, du ñàkk tamit ñu ñëwaat ci lim mboolem ñi nga xam ne nii teew nañ fi, ànd nañ ak ñun bis bi, tàmbalee ko ci njabootuk sëriñ Mandumbe gépp. Wax dëgg yàlla, ñoom it ñu ngi leen di sant, ndax yëf yi ñun rek ñoo ko bokk, ñoo ci bokk yam, kenn ëppale wu leen ci. Du ñàkk kon sëñ Jiili dana ci ñëw wala sëriñ Maam Moor, ñoom ñëpp mu jaaraat ci seen délégation bi nga xam ne nag ñoom it ba tey ñoo moom bis bi, moom jataay bi, muy waa kër sëñ Ibra Xujja. Ñoom it ñu ngi leen di sant, waaye di sant bu baax a baax nag sëriñ Mbàkke Abdourahman. Moom dafa bokk ci kër gi, xat na lool ci fii mu toll, ndax bu jógee fii Dakar la war a fanaani ngir mbooloo mu ko fa soxla, ay waxtaan yu mu fay amal. Waaye xam li mu doon ci kër gi ak li mu ci bokke, loola moo tax yitt yépp mu nangu ko bàyyi, ñëw ànd ko ak ñun. Kon sëriñ Mbàkke, ci turu sëriñ Abdourahman mii nga xam ne moo jiite mbooloo mii di sëtu sëriñ Muudu Xabbaan yi, waaye mën na maa wax ne sax ci turu mbooleem sëtu sëñ Mandumbe yépp, ndax ñun ñoo bokk liggéey bi, ñoo ngi lay sant di la jaajëfal ci waxtaan wu am solo wii nga xam ne waxtaan nga ko, mu jëm ci tomb bu am solo bu tànnoon, te mooy amal njariñ mbindeefi yàlla yi. Muy waxtaan woo xam ne luñ ci doon séentu ci njariñ ba taxoon ñu tànn la, fekk nañ ci la kawe sunu njort, comme niñ koy fekke ci say waxtaan yu baree bare. Waxtu wu ne ñi ngi toll ci di xool ci YouTube bi ak ci yeneen i barab, di déglu say waxtaan, say njàngale, say xutba, di ci jariñu. Kon yàlla na suñ boroom yokk xam-xam bi, yàlla na suñ boroom dolli laa fay aw yiw. Xamal ne daal mbooloom sët sëñ Mandumbe yépp daal amee nañ la njukkal, amee na la cant, te yow yaa ngi ci biir waxtaan wi. Matale na. Xëy na niñ ko waxee woon, waxtaan wi day mel ne dafay séddale ko ñaari xaaj, mooy amal njariñ mbindeefi yàlla yi, waaye taxawaayu sëñ Muudu Xabbaan ci amal njariñ mbindeefi yàlla yi. Moom mii mu waxoon ne benn wet gi dana ko féetewoo, geneen wet gi ñu man caa jàllale ay kàddu yu néew Te mooy wax thème bu am solo bii muy amal njariñ mbindeefi Yàlla yi, nan la ko sëñ Muudu Xabbaan doon dundee. Wax na ko ci njëlbeenu waxtaan, nee na tomb la bu am solo, waaye nag fu ñu koy waxtaane day mel ni fii bokk na ci fi ci gën a raw, mooy péncum sëriñ Muudu Xabbaan. Ndax yaakaar naa ne ku xamoon sëñ Muudu Xabbaan, gëstu dara ci ak dundam, da nga xam ne ku fees dell la woon ak njariñ ci mbindeefu Yàlla yi. Xëy na loolu des na ci indi rek ay misaal yu néew. Mu mel ne sëriñ bi leeral nañu ci biir waxtaan wi, dafay mel ne ku tedd ki Cheikhuna al Xadim, muy sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba amee ku koy way te di ko tagg, dafa wax ne moom de amul sikk. Su amoon sikk daal dañ naan leen la mooy jaamu Yàlla gee bari, jariñ gi muy jariñ mbindeefu Yàlla yee bari, subaak ngoon daal léppam jariñ mbindeefu Yàlla yi la. Sëriñ Tuubaa wax ne man de sama dund aw yiw la, njariñ la ci mbindeef yi. Waxoon ne man de borom njariñ laa loo xam ne àndut ak lor, waaye digal tamit mboolem koo xam ne nii aju nga ci moom ak ku ajuwul ci moom te bëgg lu baax, na ngay fexe bay jariñ mbindeef yi. Mu indi ci lu am solo, mooy dafa wax ne ku ne la indi na nga ko jox. Tontu indi daal na nekk am. Laa tajcalanna jawaaba haati gayra haak. Ku ne la am jox ma jox ko. Loolu nag jàng tomb boobu tey jii bu ñu ko doon jàngat di ko wàcce ci sëñ Mudu Xabbaan, damay indi rek benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu am ñetti tomb, ma indi ci benn bu ci nekk misaal ci sëñ Mudu Xabbaan. Yonent bi dafa wax ne ki gënal Yàlla, wala boog jëf ji gënal Yàlla ci kaw suuf, mooy fexe ba bégloo sa mbokkum jullit, wala nga wuññi njàqareem, wala nga fayal ko borom, wala mu xiif nga jox ko mu lekk. Nee na jëf jooju mooy jëf ji gënal Yàlla ci kaw suuf. Suñu xoolee sëñ Mudu Xabbaan ci bégloo mbokkum jullit, bégloo doomu aadama, fajal nit aajoom, taxawu nit, dimbale ko, wuññi njàqareem, nangoo joxe aw ñamam, da nga yëg ne boo doon gëstu ak dundam, da nga gës ne ak dundam lii rekk la woon. Lu waay mës a ñëw sàkku ko ci moom ak lu mu rëy rëy, doo ñëw mukk dugg dendey gis ko te sa aajo jooju fajuwul. Yaakaar mësta tase ci moom. Doonoon ku amal njariñ mbindeef Yàlla yi, nangoo jël alalam ji ko Yàlla jox di leen ko ci jox. Moo xam mu xam la, moo xam xamoo ko, moo xam nga jege ko, moo xam nga sori ko, moo xam ngay bokk, moo xam ngay jàmbur. La waykat ba waxoon rek, ammat saxaawatuhu min aafin wa min jiiraani. Maanaa tabe gi mu tabe ak nangoo ko gi mu joxe, matale woon na ko ci ñépp. Bu dee ci nangoo faj aajoy doomu aadama, ñëw tawat ko mu jox la, danaa ci nettali tuuti. Dafa am ku ma nettali, nee na fekk na jataay ba, mu ne dafa am benn bis màggalu Tuubaa, benn góor goo xam ne dafa jóge woon Jolof ñëw fekk ci Sëriñ Moodu Xabaan ci biir màggal gi, mu xat lool. Nee na muy def ay pexe, di def ay pexe ba agsi nuyu ko. Bi mu nuyoo sëñ Moodu Xabaan, daal dina ko lee yow laa ko indil, muy benn saako boo xam ne dafa def ay sémmiñ ak i ngajju. Mu ne ko lee yow laa ko indil. Nee na sëñ Moodu Xabaan ne ko foo déggee sama gor ba may indil ay sémmiñ? Mu ne ko Mbàkke, dégguma sab gor, waaye da ngay jàmbaar, ma xam ne jàmbaar ku ko jox sémmiñ wàcc nga, may ñeeño bàyyi ko ba Jolof te bëgg aw fas. Sëñ Mourou Xabaan ne góor gi mën naa tontu de, daal na jëlal bagage yi nga denc, naan ko suñ màggalee ba noppi nang ma fekk dendey ma may la aw fas.
Bi ñu màggalee ba noppi, góor gi ñëw fekk si ko Dendey, ne ko ñëw naa. Mu ne ko waa baax na. Nee na booba am na ku ñu wax sëñ Daaru, du ñàkk ñi ko ci xam, bokkoon ci jëwrin yi. Booba ma nga yoroon benn fas woo xam ne benn xacc bu am solo bu tànneefu boo xam ne dañ ko daan coow. Sëñ Mudu Xabbaan woolu ko ngir ne na ko ko indil, mu jox ko góor gi nga xam ne da doon sàkku aw fas. Mu mel ne loolu am na ci ñu mu rëy, mu mel ne lu dëy sëñ Mudu Xabbaan ne ko ten koo seetal rek ci fas yi weneen fas ngir bañ mu joxe fas woo. Nee na sëñ Mudu Xabbaan ànd ak tàngoor ak xaal ju méttee métt am lum ko ca wax. Daldi ne sax léegi ana ñan ñoo nekkoon kër maam Xabbaan Tambédou? Ñu ne ko am na gan yu fa nekkoon de, bàyyi ñànku seen ak ku ñu wax bàyyi Ibra Gay ndimb. Ñoom dañ fay ñëwoon rek, loola taxuleen a jóg. Sëñ Mudu Xabbaan ne wool ma leen sax ñoom ma jox leenu fas. Ñoom ñett ñëpp mu yeewal leen aw fas jox leen ko ngir bëgg lu baax li mu bëggoon a joxe te bëggul kenn ko ci deltaloo ginnaaw. Kon nit ñëw mu fajal la ajoom, loolu bokkoon na ci ay yitteem. Am na benn bis mu doon dem Dakar ci diggante Njaaréem ak Touba, mu mel ne suñ borom dogaloon mu def ab sob. Yàlla dogal am benn séeréer boo xam yem na ci dëkk ci wet googu, ñëw jàppale ko ne néeg naa bàyyi sëriñ bi day ànd ak moom ba Dakar sax ak ñi mu àndaloon. Ba mu demee mu di ko doxal lenn ci ay yónninam. Sëñ xab wax na ne sëñ Mudu Xabbaan, xam nga boobu téléphone yombut, maam Xabbaan Tambédou la yabal jox ko lu doy ci alal, ne ko boo demee Njaareem ñu ut ay seng ak i bant ak lépp lu ci aju, jaar këram sengal ko ko ba mu mel na mu war a mel te waxu ko ci dara. Bi muy ñëwaat moo ñëw ba ci bunt ba ci këram mu wàcc ko daaja dem yoonam. Loola ngir dimbalee ko ak jàppale ko, loolu bokk na ci ay taxawaayam yoo xamante ni nangu na ko jariñ mi def Yàlla yi. Bi ci dog mooy nangoo fayal nit borom. Nit jaaxle nga nangu koo fayal borom. Jëfalante na ko kum xam, jëfalante na ko kum xamul. Wax na ne am na benn bis benn pêcheur boo xam ne dafa ñëw ci moom ne ko man kat sëriñ bi Yàlla dama nattu ma doon peese xaalis bi laatu te ki ma ko séqal nangu ne damay tëj. Sëñ Mourou Xabaan ne ko laaj ko mu koy wax, mu ne ko léegi kon wax ma ni nga ko lekke, da nga koo lekk rek waaye léegi wax ma ni nga ko lekke. Nee na mu tàmbali di ko leeral di wax, moom waxee ba àggal mu ne ko defoo dara, dangaa néew doole rek waaye dinaa la ko fayal. Daal di ko toogal, ñu toog ba reer jot, mu jox ko cere lay ju neex ak meew meeg lépp lu muy àndal. Nee na mu ñam ñetti tibb jóg, ndax booba amee ko jaaxle. Sëñ Mourou Xabaan ne ko lekkal, boo fi bu narutoon a faju Yàlla du la fi indi. Nee na mu jëfandiku ba sant Yàlla, mu bàyyi ko mu fanaan ba suba ba dallu, mu daldi woo ku ñuy wax Mor Mbeng nekkoon sëfooram, daal ne ko ñëwal ànd ak góor gi, soo demee nga dem ci diw diw, xam naa tur wi xëy na damay bañ rek di tudd tur, booba moo nekkoon ci arrondissement Kayel. Mu ne ko boo demee ci diw nga ànd ak moom nga fayal ko borom bi, bor bi nee na mi nga tolloon ci 600 000. Boo demee na nga ko fayal bor bi te nga ànd ak moom marché Mbàkke nga jëndal ko dugub yóbbu ko ba këram. Nee na waa ji daal di génn, mu dem ba ci ba yi bi génn, mu ne ko, mu ne sax waaw wool ma ko sax ma laaj ko aw turam. Mu soog ko yow foofu ndekete ba mu koy fajal aajo jooju xamutoon sax nu mu tudd, da koo defoon ngir Yàlla. Kon loolu mooy nangoo jariñ mbindeef Yàlla yi. Am na ci tamit at moo xam ne dafa doyoon waar lool, at mu jafe, at mu naqari, dundu jafe. Booba ku ñu wax Baye Góor a Gueye, Baye Góor a Gueye moo yor magasin bi. Nee na booba ñu ci baree bari mu lebal leen dund ba la fa nekkoon ci pepp lu lépp mu leble ko. Ba benn bis rek mu xëy ne góor a indil ma kaye bi. Nee na mu indi kaye bi mu xool, daal ne ko jox ma stylo boobu, mu jox ko, mu rëdd ci kaye bi ne ko ñëpp baal naa leen, ñii dañoo sonn rek ndax ñëpp maa leen war a dundal, baal naa leen ko. Loolu sëñ Muudu Xabbaan jaar na fi. Moo tax baykat bi ne ko xulwun fukaahatuhu murrun jadalatuhu amat saxaawatuhu min aafin wa min jiraani. Bokk na ci Nangoo gu mu nangoo dimbalee joxe ko aw ñam. Ba tey ki ma ko nettali, keneen ku ma nettali, nee na am na at moo xam ne sëñ Fallou da ko woolu. Moom nee na booba demoon na ànd ak moom, ndax sësoon na ci moom. Nee na bi ñu ñëwee, ñu ngi fekk sëñ Fallou teg nii ay carnet, daal ne ko ngóor soosu ci Dakar dafee yónnee ab dund, ndax booba ci jamono ju metti la, booba dund yombut. Daal ne ko yónnee na fi ci lim lu toll nangam, waaye nag nekkul benn xeet, am na ci pepp bési, am na ci daal ay xeet la. Daal ne ko carnet yi ngay gis, kilifa yi ñooy wax li kenn ku ci nekk la nga soxla ñu bind ko, waaye nag li mu yónnee dafa doyul loo xam ne mënoo koo sédd kilifa yi bàyyi taalib yi sëriñ bi sëñ Tuubaa yi, mënoo ko jox taalib yi tamit bàyyi kilifa yi. Nee na sëñ Mudu Xabbaan ne ko jox ko taalibey sëriñ Tuubaa yi. Daldi ne ko Mbàkke am na ca kër ga 100 bërigoy ceeb, su ma demee dana ñëw léegi. Am na fa juróom-ñeenti sàq tamit yoo xam ne 10 la woon, benn ba lañ bojj mu nekk 90 bërigo, suñ demee dañeen bojj yi ci des yépp mu indi la ko. Nee na keroog 46 bi doon yor ceeb bi di ko sëf di ko indi, ku ñu wax maam Moustapha Ndiaye moo jur sama wayjur wu jigéen, nee na moo moomoon 46 boobu, ci lañu jëpp ceeb ba yëtu ko sëñ Fallou, ñu soq dugub, ñu soq pepp mi nag, oto yi di ñëw di ko jël. Nee na bi ñuy soq, oto yi di ñëw di jël, bi ñu bojj ko, dugub ji bari lool. Mu wax ne biñ koy yóbbu, bi oto yi di sëf, am na ci waxtu woo xam ne benn góor bu jógee fii ci boori guy gi, nee na bi mu ñëwee mu wax sëñ Xabaan ne ko sëñ bi de fii ba tëli ba yoon wa ngeer goo fa gis day mel ne saako pepp lañ fa boroxal, ne ko ñu ngi sàcc pepp mi. Sëñ Mudu Xabaan ne loolu dara nekku ci, ci la bokk, sama yitte mooy na fi xiif jóge. Loolu dëppoog naag la Seex Mandumbe waxoon, la ñu waxoon sëñ Mandumbe, sëñ Musaa Ka wax ko sëñ Mandumbe ne ko sàqi 10 ak sàqi 5 lay bojj jébbal suñu boroom, daa Mbàkke kenn du sa moroom, yaatee ba xiif tas àdduna. Kon yitte mooy na fi xiif jóge. Kon loolu bokk na ci ay taxawaayam ak am njariñ gu mu amee njariñ mbindeef. Am na sax ay ñawkat yu mu jëloon spécial ngir muy ñawal di ko jox mbindeefi Yàlla yi, rawatina waa kër sëñ Tuubaa yi. Amoon na benn tukkulóor bu ñu wax Amadou Ngaylo, mu jëloon ko, mu ànd ak soxnaam ak doomam, mu jox ko aw nagu rat ngir muy mën a am meew, ba pare di ko fay lu mu ñaw mu fay ko ko. Wax na ne booba daanaka dana def ay weer di ñaw ay yére, yére yu cher, yére yu xawma yére mbubbi poir. Nee na yére yu cher la woon. Bu ñëwee benn ba mu rafet, ñu xool dal ne bii de baax na ci kilifa sàngam, ñu bind ca turam dugal ci gaal gi. Di ko def, di ko def ba mu doon ay gaal, mu tàmbali di ko séddale njabootuk sëñ Tuubaa gi, dem ci seex yi, dem ci ñépp koo xamante ni jàpp na ne war na laa jox, mu def ak yow teraanga jooju. Loolu bokk na ci njariñ loo xam ne amaloon na ko mbindeef Yàlla yi. Am na bis mu jëndoon 40 nag ci benn bis, 40 nag joxoon ko ku ñu wax, bu ma juumul tur wi laay bañ ko ma, sëñ Baara Jeng wala ci mu ànd ak moom, jox ko fital, jox ko lu doy ci lu mu mën a bàyyi këram, ne ko ñu yóbbu ko ceeneen te sàmm ko, te 40 nag yi bu ci benn jóge, ndax nag yi sëñ Tuubaa la. Wax na ne nag yooyu sàmm na ko lu tolloog 3 at wala 2 at jàpp 3 at. Ba benn bis am kilifa gu mag wàcc liggéey, duñ ko wax. Sëñ Mudu Xabbaan yónnee ci ne ko nag yooyu de indi ñu yët ko boroom, daal di jiital 40 nag yépp, dem ba àgg ci kilifa ga, mu woo taaw ba ne ko ñëw naa te indi naa ndawal, mi ngi nii, daal di ko koy jox ngir mu def ko ci bis bi. Loolu bokk na ci ay njariñ yoo xam ak taxawaayam yoo xam daan na ko taxawu. Waaye nangu woon a joxe ñam, am njariñ, laabir, baax, waxtu wu nekk mbooloo mi di ñëw. Moo tax benn waykat ku ñu wax sëñ Mahmoudan Lo, doomi sëñ Moxtaar Binta Lo, am na bis muy wax ne di ko way ci yeneen way, bokkoon na ci way yooyu, mu ne: fi kulli yawmin taral mustarfidiina bihi wa yulihimu birran bi itaami.
Waxtu wu ne yaa ngi gis nit ñi di ñëw, mu leen di teral, di leen jox teraanga, waaye di leen berndal. Bokk na ci njariñ li mu amaloon njariñ mbindeef yi, ni ko sëñ bi wax ne njariñ yemul rek ci jox nit alal, waaye li ñu tuddee tarqiya wala tarbiya ak tarqiya mooy defar nit ki, defar jikkoom, yéegale ko ci Yàlla. Loolu li mu ci liggéey kenn mënta xam ni mu toll. Yaakaar naa dongay tarbiya yi ñu ci bari ñu fi yoo xam ne nii sëriñ Mudu Xabbaan defar leen, defar leen ci ay jikko, lépp luy àdduna mu génne ko ci ñoom, lépp luy bëgg Yàlla mu def ko ci ñoom, defar leen bañ am ngërëmul Yàlla li gën ci lu nit di am. Doonoon koo xam ne ni kenn ci ay jamonoom amul kuñ koy tikkaleel ci wàllu tarbiya. Boo tax sëñ Mahmoudan moom mi ngi koy wax, sëñ Mahmoudan doomi sëñ Moxtaar Bint loola jamono yooyu fekk saam la ko fekk di ko way, wax na ne man xala dayfan la daa sil mansibi saami ahmada xabbaanana fi qasrihi shaami yaalam bi anna ilaha al arshi qaddamahu taqdima usdin wa taqdimu al ali naami. Ku Yàlla dimbale ba nga doon ganuk sëñ Xabbaan ca saam, nee na da nga gis ne Yàlla yëkkati na ko, jiital na ko, teg na ko ci kanam, daan ne zimaamu tarbiyatin raaqat bi tarqiyatin fi kaffihi wajtana ilman bi ifhaami. Nee na ay jamonoom de nosog tarbiya mooy defar nit ki àggale ko ci Yàlla. Bu fekkoon ne gileem gu ñu nos la, nos nañ ko buum ga ñu teg ko ci loxoom. Loolu dana dëppoo la sëñ Moussa Ka waxoon ci sëñ Mandumbe ne a cheikhu Ahmadu ala cheikhi tarbiyatin. Nee na ci ay jamonoom mbooleem kuy sëriñu tarbiya moo la ci jiitu, ndax sëñ Tuubaa ko defoon mu nekk jëwriñ. Waaye nag bal cheikh tarqiya, nee na sax kuy àggale ci Yàlla moo nekkoon ci sa kanam, ndax sëñ Tuubaa ko ci jiituloon. Waxaat ne ci ay jamonoom moom sëñ Mudu Xabbaan bari na lool ñu dugg ci lislaam te moo leen tax a dugg ci lislaam, rawatina ci àllu Kajoor bi. Soo demee ci côté Pambal, côté yooyu Kajoor, da nga ca gis ñu baree bari ñoo xam ne nii sëñ Mudu Xabbaan a tax ñu dugg ci diine. Ba am na ci sax ñoo xam ne tudde woon nañ ko doom te booba duggaguñ ci lislaam, waaye ñëpp mujj nañ dugg ci lislaam. Loola nag dana dëppoog la sëñ Mandumbe, sëñ Musaa Ka wax ci sëñ Mandumbe ne bariwaane na ci Bawal wala Kajoor wala Dakar, foo ci dem da ngay gis ko làq ngërëmul Yàlla, te ginnaaw Yàlla barkeb sëriñ Mandumbe tax nga làq ko. Kon loolu ci gàttal rek moom laay wax ci ay tomb yu néew ci sëñ Xabbaan amal gu mu amaloon njariñ mbindeefu Yàlla yi. Bu dee ci njabootug sëñ Tuubaa gi, mu ne suta tudd sëñ Mudu Xabbaan te mu ne tudduwul digganteem ak njabootug sëñ Tuubaa gi. Bu dee sëñ Mudu Mustafaa, fii ci saam sëñ Mudu Mustafaa gane na ko tabax bu mu tabaxoon, mu dajj tabax ba jox ko, mu boole ko Baay Faal yi yanu móol ya yóbbul ko ko Taayif. Doo ngay tërbiyee sëñ Mudu Xabbaan yi ñoo yanu weer yi ak bunt ya. Loolu sëñ Ibra Xujja laa ko déggee. Maam Xabbaan Tambédou nettali na, nee na sëñ Mudu Xabbaan daana rey giléem, toj ko, def ko suusal, yot ko sëñ Mudu Mustafaa ca Taayif. Sëñ Mudu Mustafaa benn bis jóge na Njaareem jaar saam, mu dalal ko ci néegu dénk bu rafet. Nee na sëñ Mudu di xool néeg bi, ba mu demee sëñ Mudu mu dajji néeg ba, ñu yóbbul ko ko sëñ Mustafaa fii ci Daaru Naim. Bu dee sëñ Fallu, kenn ku ne xam ne diggante sëñ Fallu ak sëñ Mudu Xabbaan, boo ci doon wax fii ba suba du tax mu jeex. Fekk si ne ko saam, mu dajji kër ga, seng yaag bant yaag lépp jox ko ko, defaraat këram. Jënd na kër fii ci Dakar Ridis, yëkkati ko jox ko ko. Waaye jëndaat na beneen kër jox ko ko ci sëñ Abdul Ahad la mujje, ginnaaw ci jamonoom lañ ko jaay. Yaakaar naa loolu tamit ci sëñ Ibra Xujja laa ko déggee. Ba tabax bii ñu def ci kër sëñ Tuubaa gi ci néeg boobu, wax na ne foofu lañ mujj def liggéey bi. Sëñ Fallou daana ko liggéeyloo ay liggéey yu baree baree bari, ay taxawaay yu bare ci diggante moom. Bu dee digganteem ak sëñ Bachiru noonu, ndax ba mu jógee saam tiwel bi mu njëkk a def fii ci Dendey, sëñ Bachiru la ko jox mu yóbbu ko Tayib. Beneen bi am na beneen bu mu ko jox mu yóbbu ko Daaru Naim, jaxasoo mu yóbbu ko Daaru Minam. Ñu jaxasoo woon lool, waxtu wu ne sëñ Bachiru dafa daan ñëw, sëñ Xabaan dafa dem. Yaakaar naa sax wax na ne ma am na ci bëti teen boo xam ne jamono bi ñu ko gasee lu yàgg bënnut, ba gis sëñ Mourou Xabaan ñëw fa tommanteeg mu bënn.
Ñu tànk ca indil sëñ Bachir mu ñaan, jox sëñ Mudu Xabaan mu ñaan, mu ne ko tudd naa la teen bi. Wax nañ ne teen ba ba léegi ma nga tiib, mboolem teen ya fa nekkoon yëpp daanaka benn amutu ci ndox, waaye ba léegi nee na teen boobu ma ngay amoon ndox. Loolu sëtu sëñ Abdou, sëñ Bachir moo ma ko nettali, moom sëñ Abdul Hakim, nee na ba léegi teen baa nga foofu. Kon jaxasoo guñ jaxasoo nag moom. Bu dee sëñ Abdul Ahad noonu, sëñ Abdul Ahad lu mu masa bay jox na ko ko, ni mu ko defoon sëñ Fallu jox ko sëñ Mudu Mustafa. Sëñ Ibra Xujja wax na ne am na ci mbojj moo xam ne nii sax ci dugub ji moom moo ko doon taxawu. Nee na keroog mat na 1000 saaku yu tegal 75, juróom benn, 75, 1000 saako yoo xam ne lépp mu jébbal ko ko, te waxtu wu at mu jot noonu la daan def. Loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu sëñ Ibra Xujja. Wax na ne tamit ne am na ci 10 nit yoo xam ne nii joxoon na ko ko, yoo xam ne ay doomi boppam ma nga ca. Yaakaar naa sëñ Abbas mi imaam mi ngi ci, sëñ Mudu ak doomi sëñ Maamoor, sëñ Mudu Ablaay mi ci la bokk. Doomam ju ñu wax sëñ Ousmane ci la bokk. Ku ñu wax sëñ Taala mu soxna màggat kan ci la bokk. Ak ñaari doomi maam Xaban Tambédou, muy Xaban Tambédou ak Góora Tambédou, ak ku ñuy wax Galas Jaw ak ku ñuy wax Maamun Jaw ci waa kër sëñ Basiiru Jaw yi. Maanaam 10 nit yoo xam ne noonu la ko ko joxe, boo boole ko fukki sàkk, fukki sàq fukk. Yaakaar naa sax bu ma juumul wax nañ ne ma ñeenti fukk la, te mooy fukki sàq fukk, fukki nit, 10 million, fukki fas naar góor, mu jébbal ko sëñ Abdul Ahad. Loolu doxante na ko moom. Nee na am na bis boo xam ne benn oto bu rafet buñ ko indiloon, mooy oto yu gudd yooyu. Booba ki ma ko nettali mi ngi dendee, mooy sëñ Mudu Seen. Nee na booba oto bi dafa ñëw, sëñ bi ak bëgg xëy na li ñuy bëgg lu bees, dafa utoon ku koy garde, ku ñuy wax Baye Ibra Ndiaye, man xam naa ko. Nee na moo ko doon garde, waaye jamono boobu mu doon dem Dakar di uti permis, mu jox ko moom mii sëñ Mudu Seen mi, ne ko dee ma ko gardeel ndax gone yi bañ koo laal, waxtu wu xëyee ci lay nekk. Booba ñu ngi koy tabaxal ab gaar, nee na ñuy tabax garage bi. Ba ñu tabaxee garage bi ba noppi, oto ba duggul ci garage bi, ndax li ko waral, nee na booba dañ doon, maa ngi dañ doon waxtaan di yéemu ci oto bi, ba koy xamal ne ko oto bii de moom Mbàkke yow rek ko fi am. Sëñ Mudu Xabbaan ne yow dong nga am, sëñ Tuubaa rek ko yeyoo, nañ ko yor sëñ Abdou Lahad. Ba léegi oto ba duggul ci garage bi. Jëndaat beneen 404 mbaar, sëñ Souhaïbou la ko jox, ndax daa romb sëriñ Souhaïbou wàcc wax ne oto bi demal nga yóbbu sëriñ Souhaïbou, mu yóbbu ko ba noppi, oto bi ñëw indiwaat ko dendey, mu jël kii jaay lépp dem jox ko addiyee sëriñ Souhaïbou. Noonu la meloon ak doomi sëriñ Tuubaa yépp. Sëñ Murtada, Cheikh Murtada al Karim, sëñ Murtada noonu la meloon ak moom. Sëñ Murtada dafa daan ñëw lu baree bari. Wax nañu ne am na bis sax sëñ Murtada ñëw fi, booba yàgg na. Ba mu ñëwee wax ki ne ko sëñ bi laa soxla, mu xamal ko ne ko sëñ bi daa nekk ci biir, mu ne ko mënuma koo ñàkk a gis. Ñu dugg ci biir wax ko sëñ bi, sëñ Modou Xabaan ne ko boobu sax dana ko Murtada Mbàkke. Nee na mu wax ko ni mu mel, mu ne ko ah, mu ne kooku sëñ Murtada la, kooku doom sëñ Tuubaa la. Daa ji génn dalal ko, daaj koy laaj ne ko lu mu bëgg ñu terale ko ko, ndax ginaar wala xar wala nag. Nee na ko, mu ne ko loo def baax na, mu ne ko lépp la ñuy def. Kon keroog noonu la ko terale. Ku jaxasoo woon ak mboolem doomi sëñ Tuubaa yi ñëpp tudd na leen doom, doomi sëñ Tuubaa yëpp tamit tudd na leen doom. Sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha, sëñ Bachiru, ba ci sëñ Baara. Sëñ Baara tudd na ko doom, dafa teel a wàcc. Ak mboolem doomi sëñ Tuubaa yi rek, ñi nga xam ne tuddewu leen doom ci doomi boppam yi, ay sëtam la leen tudde. Ku ci mel ne sëñ Saaliw, sëñ Saaliw sama mag la ko tudde. Sëñ Sohaybu mi ngi ko tuddee sëñ Abo moom sëñ Muudu Xari, ndax bis woo na sëñ Muudu Xari, woo sëñ Abdu Ngerde, ne ko mboolem doomi sëñ Tuubaa yi tudd naa leen, ñaar rek laa ci tuddeewul, damaa bëgg ngeen tuddeel ma leen doom. Sëñ Sohaybu mii mu sëñ Abdu mu sëñ Muudu Xari ci la bokk. Kon mboolem doomi sëñ Tuubaa yépp tudde na leen doom. Noonu mu meloon nag, noonu la meloon ak mbooleem ñim jamonoon teel ci seexi sëriñ bi Tuubaa yi, ci njabootuk sëñ Tuubaa gi, waaye ci nag mbokki boppam yi, muy waa kër Seex Mandumbe yi, muy sëñ Ibra Xujje mii nga xam ne nii moom la tudde taawam bii, sëñ Abdourahman, sëriñ Habibu, sëñ Abdou Ummi, mboolem njabootuk sëriñ Mandumbe gi noonu la meloon ak ñoom. Ñoom ñëpp tudd nañ ko doom. Njabootuk sëñ Mandumbe gi ñëpp ko tudde doom, ndax sëñ Ibra Xujje mën nañu wax ne tudd na ko, ndax sëñ Seexuna la fi bàyyi, te sëñ Seexuna tudd na ko, muy sëñ Xabbaan mi. Kon njabootu sëñ Mandumbe gépp tudd nañ ko doom. Sëriñ Seex Seynabu nga xam ne kenn mënta wax njabootuk sëñ Mandumbe te du nekk ci biir, mooy taawub sëñ Mandumbe, ma ñoo xam mooy taawam, ndax bañ koy sëñ Ibra Ndumbe di ko jox sëñ Mandumbe, booba sëñ baa nga Mbàkke Kajoor, booba yàgg na, mu bàyyee ko jox ko sëñ Mandumbe. Sëriñ Seex Seynabu moomu Tudde nañ sëñ Muudu Xabbaan ñaari doom, jaxasoo woon lool. Waxtu wu nekk sëñ Xabbaan dafa daan dem, waxtu wu nekk mu fi ñëw. Sëñ Seex Seyna bu nga xam ne bindal na Sëriñ Touba lu mat 20 kaamil ak nangam, waaye bindal na kaamil Sëriñ Muudu Xabbaan, te moo doonoon magam, doonoon lépp, waaye jaxasoo gu ñu jaxasoo, bindal na ko kaamil. Kaamil boobu ngir bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Madinatu Munawwara la ko yónnee ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax sëñ Alaaji Ñaan, fii la dëkkoon ci Daaru Naim, bari nañu ko xam. Xaritu sëñ Muudu Xabbaan la woon lool, jaxasoo woon ak moom. Bokkoon nañ ci 28 yi sëñ Tubaa tànnoon ngir ñuy jàng kaamil. Bind na sëñ Tubaa 15 kaamil ci jamonoy sëñ Tubaa. Nee na am na bis ci jamonoy bi laata muy wàcc, sëñ Abdou Lahad di ko laaj ne ko: "Ñaata kaamil nga bind?" Mu ne ko: "Kaamil yi ma bokk ñu bind ko mënuma koo xam, waaye sëñ Tubaa bindal naa ko 14 kaamil." Sëriñ Tubaa bindal naa ko 14 kaamil, waaye xam naa ne ginnaaw sëñ Tubaa bind naa 50 kaamil yu manqué benn. Sëñ Alaaji Ñaan moomu bindal na kaamil sëñ Muudu Xabbaan, sëñ Muudu Xabbaan jox ko ñu dem ba Madinatul Munawwara dugal ko ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku bëggoon yonent bi la, foo ko fekk da daan def salaatu. Sëñ Ibra mas nay nett ne mas naa toog ak moom diir bu yàgg, salaatu gu mu wax du ca dellu, salaatu gu mu wax du ca dellu. Kon ku jeexoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Sëñ Mbàkke Ramata, sëñ Mbàkke Ramata moom ku ko xam bañ na barab bu sëñ Madu Numbe masa sanc, mooy maami sëñ Mbàkke Abdourahman mii, sëñ Mbàkke moo fay jiitu def fa ñaan. Moo ko daan jiiteel mboolem taxawaayu diine yi, ci loxoom la ko tegoon. Daana wax ne mooy Mbàkke mooy sama taaw. Ku jaxasoo na moom it tudd na ko doom. Kon mbokki boppam yi, njabootuk sëñ Tuubaa gi, seex yi, ñëpp la amaloon it, ñëpp ñëpp la amante la woon, ñëpp. Koo ci dégg rek, sëñ Masamba tudde na ko doom, maam Cerno Ibra Faati nijaayam tudde na ko doom, ñoom ñëpp tudde na leen doom, jaxasoo ak ñoom. Sëñ Mbay Jaxate mii nga xam ne moo ko sëñ Mandumbe la woon ca sëñ Tuubaa, am nay bis mu yónnee sëñ Muudu Xabbaan bayit ngir teraanga jum séq ak moom, tàmbalee ko ci ne ko: "Xabbaan, yàlla na nga raw lor, sax ci jàmm te set te sut sa baay fan ak tur wér cëng jëng yaram. Sa baay a gëm tabe, am wërsëg te itte ja rëy, pas-pas ba rëy, ngor ga rëy, moo ëpp ñëpp xorom. Moo way te am ful la njax la, fonk ab sëriñam, nangoo joxe juróom ak boppam li lii de mbiram." Dem ba ca wax naan ko: "Jaajëf, gërëm naa la, gis naa yiw wu rëy wi nga def ci man, te yal na nga yokkay taalibe ki ngërëm. Teral nga mag, seralub xolam, yal na Yàlla seral sab xol ci say soppe ak say bañ ñi ñëw ni ngurum. Dundal nga ak bokk." Mu ne: "Dundal nga ak bokk yow, yeesal nga it wóllërit, merloo nga seytaane, seytaane tëj buntam ne durru ngërëm." Sëñ Bay Jaxate moo ko wax sëñ Mudu Xabaan. Te ku xam sëñ Bay Jaxate, sëñ Suhaybu nee na woon bala maa gëm ne sëñ Bay Jaxate am na ko ko ëppale ci sëñ Tuubaa, yawmal xiyaam daa ñëw. Kon nii xëy na ngir bañ a guddal dañuy tënk rek, fii lañ ko doon yamale. Xam rek ne njariñ kese kese lu yaatu la woon ci mbokki boppam yi, ci mbindeefu Yàlla yépp yépp. Kon Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Kon ñoo ngi wàcce fii suñu kàddu, di sant bu baax, di delluwaat sant sëñ Mbàkke Abdourahman. Yàlla nañu leen suñu borom fayal waxtaan wi, macha Allah, sant nañ ci bu baax, gërëm nañ ci baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon, ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.